شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 22 ci rajab, muy weeru ndeyu koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 23 ci weeru janvier ci atum 2025. 22 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu wor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma gindi, Yàlla nag ma jubal. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga gindi ma te jubal ma. Allahumma hdini wa saddidni. Allahumma inni asaluka alhuda wassidaad. Allahumma hdini wa saddidni. Allahumma inni asaluka alhuda wassidaad. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na am na jigéen ju tàbbi sawara ci sababus muus mu jël tëj ko, nangu ko jox mu lekk te bàyyiwu ko mu fori. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: daxalat imraatun annaara fi hirratin rabatatha falam tutcimha walam tadaha taakulu min xashaasi al ard. Rawaahul Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h18, juróom benn waxtu yu tegal 18 simili. Tisbaar 13h45, benn waxtu wu tegal 45 simili. Tàkkusaan 16h45, ñeenti waxtu yu tegal 45 simili. Timis 19h04, juróom-ñaari waxtu yu tegal 4 simili. Gee 20h15, juróom-ñetti waxtu yu tegal 15 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h33, juróom-ñaari waxtu yu tegal 33 simili. Di so 19h0, juróom-ñaari waxtu yu toftalul dara. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
عمن جفاني. شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.